Internautes du Diaspora 221, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ngeen dal ak jàmm. Ab xibaar bu ñu dàpp bàyyi ko ca diwaanu Ndar. Foofee nag mbirum góor jigéen mu doy waar la ñu fa nemmeeku. Ay xale yu góor yoo xamante ne nag ñoo jàpp ab góor jigéen, door ko ba muy bëgg dee, daal di koy filmer. Loole nag na mu demee du nenn lu dul xale bu góor bi nga xamante ne nee nañu ab góor jigéen la, dafa gis beneen xale bu góor daal di koy nopp, yemu ca, daal di koy sonal lool, di ko topp nag ngir mu sëy ak moom. Dem na sax ba koy yónnee ay vidéo yoo xamante ne dañ ci gis ay góor di sëy ci seen biir. Xale bu góor boobee ba mu sonnee ci ni nga xamante ne noonee la ko góor jigéen ba di harcelé, dafa dem nag wax ko ñaari xaritam. Ñoom ñooñee nag mat ñett daal di koy piégé, jox ko rendez-vous, ne ko nag na ñëw ngir nag xarit boobee daal di sëy ak moom. Ba mu daal di ñëwee, ñu jàpp ko nag, dóor ko ba muy bëgg a dee. Yemuñu ca nag, dañu jël yooyu image nga xamante ne nag ci benn téléphone Android lañ ko daal di filmer, di chantage bi lee góor jigéen. Góor jigéen ba nag dem ba sonn, mu daal di dem fa mbaxane doone benn, porter plainte. Ba mu porter plainte nag la ñu teg loxo ñett ñi nga xamante ne nag doon nañ ko dóor. Ñooñee nag daal di nag génne yile vidéo, ndaxte nag gis nañ ne xale bu góor boobee porter plainte ab góor jigéen dafa demoon sax di yónnee ay li nga xamante ne nag moom mooy ay vidéo pornographique, ni ñu leen ko waxee, yoo xamante ne nag ay góor ñoo doon sëy ci seen biir. Ñu gis ni nag moom moomee sax daf doon harceler xale bu góor bi nga xamante ne moo ko doon dóor. Loolee nag moo waral yoon daal di koy teg loxo moom mi la sax, gannaaw rek enquête yi nga xamante ni nag police jot na koo def. Jamono ji ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Ñi nga xamante ni nag ñoo amal li ni mel, dóor xale bu góor boobee ba muy bëgg dee, jamono ji nag ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs ak yeneen xeetu délit. Élément yu commissariat ba nekk ci diwaanu Saint-Louis ñoo amal li ni mel. Enquête ba nag mu ngay wëy, gannaaw rek ni leen ko waxee, ba ñu gisee ne xale bu góor boobee di ab góor jigéen daf leen doon yónnee ay image, ci lañ ko teg loxo. Moom tamit ñu daal di koy toppee ay xeetu délit yu bëri. Jamono ji la nag mbir yi ñu koy toppee, nee na nag moo ko def, ndaxte nag ba mu nekkee ndaw ba léegi dara jigéen ñor ko, lépp loo xamante nag da koy sentir ci góor la koy sentir. Moom mi la sax daal dina nag dëggal ak ngóor jigéenam. Jamono ji la nag mu ngi ci kaso bi. Mu nekk nag ay fait yu doy waar yoo xamante ne amoon na ci diwaanu Ndar.